Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen di ànd ak suñuy programme ci seen jotaay kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte itam dalal fi tey nag borom xam-xam ñu yàgg ko wër lool, waaye tey la Yàlla buur bi subxanahu wa taala dogal li ni mel, di Serigne Bassirou Diop Gelongal. Ñi di ko sant bu baax a baax. Mbokk itam, adresse bi fàttali ko da ci am solo, mu ngi fii ci Géejawaay amokat marché Mame Diarra. Duñ ci sori, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo, di borom xam-xam nag tabarkàlla ci wàllum pajum cosaan ak aada, waaye itam sunu borom baaxal ko lool ci wàllum lasraar. Serigne Bassirou Diop Gelongal, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñi ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la jaajëfal, di nuyu waa Jàmm ji info yëpp, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax a baax ci teew gi ñu teew fii, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm te boole ñu ko. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suma ay clients yëpp biir réew mi ak bitim réew, partout dans le monde. Mën naa ne fépp ñëpp laay jëflanteel, muy nit ku ñuul ak nit ku weex yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Bassirou Diop Gelongal. Serigne Bassirou Diop, bu ma doon laaj tey kan mooy Serigne Bassirou Diop Gelongal, amaana ñun xam nañ la bu baax a baax, waaye nag Gelongal gi nga xam dañ ko taftal léeg-léeg saa su ne sa tur, lan moo waral li ni mel?
Dëgg la Serigne Mountakha, loolu dañuy am mbégte lool pour tontu ci, ndax ñun ku ñu xam-xam nañu taalibe borom Gelongal lañ. Yaroo fa, mu defal ñu lépp, di ñu macha Allah. Ku ne xam na ne Serigne Thierno Mbacke Gelongal, ku ko déggul it xam nga ko ci yoonu murit, di nit ku baax, defal nu lépp, yar nu ti lépp. Moo tax bi ñu juddoo suñu bàyyi tuddee ñu Serigne Bassirou Mbacke Gelongal, ñu am sansu tamit yaroo fa. Moo tax daanaka dem naa ba sax ñu bari duñ jaar sama tur, Gelongal lañ may woowee, ndax ku ne xam na dëkk boobu nu mu mel ci histoire, ci taarix, ci xam-xam, ci lépp, ci yar, ci teggin. Waaw, suñu borom nag boole ñu fa. Waaw, ñu gëstu aussi après tamit ci lu baree baree bari, rawatina ci mag ñi nga xam ne ñi ngi woon foofu, waaw.
Mbokk yi, muy jotaay bu nar a am solo lool, Serigne Bassirou Diop Gelongal tabarkàlla, di borom xam-xam. Mbokk yi, tey ñu am mbégte lool, waaye ci yar wi ak dal wi. Mais ñu ci bari bari dañuy gis sa client yi biir réew ak biti réew, daanaka dañ naan la sa communication, wax fa dëgg Yàlla, sa dal, maanaam yërmande gi nga am ak tey gi nga xam ne yaa ngi doxanteeg ñoom, amaana sax ak tawat gi ñu mënta am, boo waxee ak ñoom dañuy wàcc. Lan mooy sa secret sa diggante client yi?
Waaw, xam nga loolu moom, li olof naan bërigo bu feesee du yëngu. Suñu borom bu defee nga doon nit koo xam ne Yàlla may na la xam-xam, nga jàng gëstu, dana bari loo xam ne doo ci yëngu wala doo ci dox. Comme li nga wax sànq rek, muy lu am solo, nit ki bu amee jaaxle, feebar wala mu am jafe-jafe bu yaram, bu la woowee téléphone war nga mën a waxtaan ak moom ba xelam dal. Démb rek laa ci mujj am benn soxna bu nekk Italie buñ ma booleel. Yàlla seere na ko ni bi ñu wootantee ba ñu waxtaan téléphone, daf ne ma même boo ma ñaanalul sax, instant bi yëg naa ci sama xol sedd boo xam ne ak dal goo xam ne te fan yi yëpp du ma lekk, du ma naan, du ma nelaw. Loolu nag suñ borom moo ñu ko defal, te it ñu yar ñu ko si aussi. Waaw, ñu yar ñu bu baax a baax. Ma ciy profité di nuyu sama waa dëkk Masar Diop. Waaw, ku ne xam na leen ci wàllu xam-xam, ci wàllu alxuraan, ci wàllu yar ak teggin, parce que ñun moom noonu lañ mën a mel, parce que ci loolu lañ ñu yar. Waaw, nit ki dal ak teggin ak yar moo am solo si doomu aadama, ak koo mën a doon ak loo mën a doon. Suñu waxtaanee dinañ la woon yar ak teggin, ba pare jëflanteeg yow ci xam-xam bu set wecc. Du ñu tappale, du ñu naxe, du ñu trian. Fi ma dëkk nii muy Géejawaay amoo kaat, ku ne xam na ma fa. Yaakaar naa maa ngi fay bëgg a yàgg. Waaw, foo def 10 at jëm kaw, yaa ngi fay bëgg a yàgg. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci loolu.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte lool, am cofeel itam ci moom lool, di Serigne Bassirou Diop Gelongal. Yaakaar naa ni dégg ngeen ko, muy ki nga xamante ni itam fi mu yaroo ci keppaar ga rek dafa doy sëkk. Tabarkàlla, ñu di ko sant bu baax a baax. Sëñ Bassirou, mel dañuy ñëw nag ci jafe-jafe askan wi, ndax yow dañu yàkkamti woon ak toog ak yow, muy wàllum ubbeeku. Suñ ko waxee, waxat tamit wàllum kaaraange. Ñu bëri bëri duñu wax ubbeeku léegi te waxuñu kaaraange. Ñu ñëw ñi nga xam ne dañ naan ne damaa wër ba sonn, sëñ Bassirou Diop Gelongal, ne dem naa dëkk bu ne mënuma am résultat, et pourtant ñi ñuy jëflante ku leen xool xam ne ay borom xam-xam lañ.
Waaw, comme li nga wax sànq rek, gis nga nit su ñëwee ci yow di la ñaanloo, damaa bëgg soxla ubbeeku wala damaa soxla kaaraange rek, nga tëb tëb ñaanal ko rek, da ngay juum. Nit ki bu boobaa war na la jox turam ak turu waajuram bu jigéen, comme ñun nit ñuy liggéeyee aussi. Ñu xool ko, fanaanoo ko ba bët set, xam yoon bi ñu war a jaar pour ñaanal ko, xam sarax yi ñu ko war a génneel, parce que nit ku nekk dafa am sarax. Léegi nag soo tëbee tëb rek ñaanal ko noonu, da ngay juum.
Mu ngi mel na tey jii nii ma togg ba mu neex rek, yàq si bool bu tilim jox la, lu mu neex neex doo lekk. Noonu la demee nag. Kon nit ki bala nga ko ñaanal ci wàllum ubbeeku wala kaaraange, noonu lay demee. Léegi nag ñun bu yàlla dogalee nga woo ñu téléphone ne ñu dañu soxla ubbeeku, wala dama tëju, samay mbir dafa dëgër, wala dama bëgg kaaraange wala yu mel noonu, li may njëkk a wax mooy yónnee ma sa tur ak sa tur waajuru jigéen ak ñaata at nga am, ma xool say mbir, li tubaab naan diagnostiqué, ma diagnostiqué say mbir ba xam sarax sàngam laa la war a génneel, nangam ak nangam laa la war a defal, xam yoon wi ma jaar pour ñaanal la. Léegi nag ci kàttanu yàlla suñu borom defal ñu ci tawféex, képp kuñ ci jëflanteel bu soobee yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba di nga kontaan, sa xol dina sedd, te dinañ la taxaw bu baax a baax a baax a baax, muy wàllum ubbeeku, wàllum kaaraange. Nit ki aussi tamit warul tëb tëb rek ñaan lu ci ubbeeku. Loolu toujours damay insister di ko wax nit ñi. Waaw, parce que kaaraange mooy jiitu. Ubbeeku kese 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 baaxul, parce que wërsëgu àndul ak kaaraange boroom du ko fekke, maara day daali. Kon li am solo mooy bala ngay ñaanlu, xamal ci yoon wi nga jaar pour ñaanlu ba pare, xam ñi ngay ñaanlu aussi. Mais comme li ma doon wax toujours ci sama yeneen jataay, ku yàlla dimbali ba ñu jëflante di nga sant yàlla bu baax a baax. Waaw.
Mbokk yi, Sëriñ Bassirou Diop Gelongal tabarkàlla, muy kaddu gi nga xam ni képp koo xamante ni yàlla boole leen ba ngeen jëflante, sa xol dina sedd. Muy ay kaddu yi nga xamante ni tabarkàlla daanaka du ñu toogal fi sax di ko propagande, waaye itam askan wi ñoo ko joxoñ, xamal ni moom la, waaye itam moom wanewu ko. Kon nag suñu toogee moom su waxee da ngeen xam fi mu bokk, waaye xam itam li muy wax ak ñi nga xam dañu am xam-xam, xam nañ ki nga xamante mooy Sëriñ Bassirou Diop Gelongal. Sëriñ Bassirou, mu mel ni daanaka kon su may tëj ci buntu boobu rek, amaana kon amaana am na sëriñ soo xam ne dañ leen di sax xar bi baaraam ne xamuñu dara. Est-ce que du dañuy tëb tëb rek attaqué ci wàllum ubbeeku, te daanaka erreur bi mooy nit ki war nga koo xool ba noppi?
Dëgg la. Waaw, am na nag, am na ñoo xam ne nag yàlla na ma yàlla jéggal, xamuñu dara. Ndax nag nit it da ngay jàng xam-xam, lasaraar dañ koy jàng. Du doo gis rek sëñ Bass toog na ci plateau bi rek wax naa dem defi noonu. Déedéet, xam-xam dañ koy jàng ba mu wér, yaru ci, judd ci, màgg ci. Ñun lu ñu ndex lañuy def ci ñaan, xaalisu ñaan lañ ñu ngéntee, luñ ci bëgg a def def ko ci. Suñu waajur bu góor mi ngi dund, ku ne xam na ko ci lasaraar, te lu ñu soxla ci wàllum lasaraar buñ ko demee ci moom mu jox ñu ko, ak li ñu jàng ak li ñu gëstu ji feneen ak feneen ak feneen. Kon xam-xam dañ koy jàng, du lu ñuy làmbatu. Du sama baay médecin la rek damay judd dem faji, déedéet, xam-xam dañ koy jàngi. Xam nga bu la yàlla dimbalee nag nga judd ci yaru ci, day doon don. Boo góorgóorloo rek suñ borom gën laa dimbali. Léegi nag doy na waar, dóore yi daa bari ci yëf yi, moo tax dem naa ba sax émission dama ne woon dootuma ko def, parce que man damaa nekkul kuy dox ci caaxaan wala ay tappale. Man ci lu leer laa lay jox, ci lu jub kocc, du ma tricher, du ma tappale. Ku ma woo jot ma, téléphone bii maa ko yor, boo ma woowee man ngay jot, sama ñaari numéro ci nekk. Waaw, ku ma woo man ngay jot, maay wax ak yow. Soo ma yónnee sa xaalis ma liggéeyal la li nga soxla, yónnee la ko. GP yi ma xamul bariwul, ñi ma jëflanteelul bariwul, partout nag laa la wax, barki Cheikh Ahmadou Bamba, ci àdduna bi fépp laa la wax. Nii nii maa ngi liggéeyal koo xam ne Islande la nekk, déggul olof, anglais rek lay làkk. Barki Seexul Xaddim mi ma yaakaar, DHL laa ko war a yónnee ay ñaanam ak ay produits yu ma ko liggéeyal, déggul sax olof. Waaw.
Mbokk, yaakaar naa xel war naa doyati. Du ku toog rek ci média wala internet ñu bëgg a boole ñëpp. Loo gis toujours dama koy wax, am na ay exception. Mooy Serigne Bassirou Diop Gelongal, dañ ko ci santaat bu baax ci jub gi ak dëggal gi, dafa am solo. Mbokk, numéro téléphone yi nag di leen fàttali, mu ngi adresse bi Géejawaay la, amoo carte boo leen ñëwee rek ba ci marché Mame Diarra rek, daanaka yéen a ngi ci diwaanam. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 78 016 56 72 wala beneen numéro bi 76 300, maanaam 300 35 72. Numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Sëñ Bassirou, mu mel dañuy ñëw ci li nga xamante ne nag da nga koo ñemee songu lool, waaye ñu ci bëri bëri tàmbale bi dinañ ci dugg, mais bu ñu demee ba ci biir dañuy rasu, maanaam dañuy dellu ginnaaw, muy rab. Rab mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Am na ñoo xam ne sax ci façon rab ak nekk ni muy ñëwee, am na ñoo xam ne seen rab moom duñ ko laal, dañ naan la ëllëg jafe-jafe laa ci bañ, wala tam dama ciy bañ a am defet. Yow rab ndax lépp ngay laal, ndax rab tamit dafa doy waar ak jamono ji mu mel?
Lépp la ñuy laal, mais nag bala nga koo laal na nga jóg ci sa bopp, waajal sa bopp, xam li ngay dugg lan la ba pare, parce que rab du ay caaxaan. Man ku ma koy fajal dama lay wax lu mel ni midi, parce que rab dafa laaj sarax. Rab dafa laaj sarax. Yow mi koy ñaanit nga génneel sa bopp sarax, mais ak nu waaw protéger sa bopp, protéger waale sa njaboot aussi. Waaw, parce que rab du ay caaxaan, parce que rab boo ko dindee ci nit ki du da nga koy dindi rek mu dem ca àll ba de, déedéet, yow lay songu, yow lay songu. Léegi nag bu fekkee yow songu na la, fekk amoo kaaraange, amoo sarax yoo génne yu ko yu la ci war a dimbali, da lay attaqué wala mu attaqué sa njaboot.
Léegi aussi nit ki nga koy ñaanal, bu fekkee yow mënoo ko dëgg, soo ko génnee day delluwaat ci moom, doo ko mës a mën a génne. Rab du ay caaxaan. Ak ku mën di doon ci kàttanu Yàlla, bu la sonalee, muy góor muy jigéen, suñ borom defal nuñ ci tawféex. Waaw, suñ borom moo ñu ci defal tawféex, loolu Yàlla moo koy def.
Macha Allah.
Waaw, képp kuñ ci jëflanteel daal, alhamdulilah. Loolu nag Yàlla moo koy def. Waaw.
Mbokk, yéen a dégg ci wàllum rab, mu nekk li nga xam ni lu sonal askan bi la, gën a jamono buy gën a dox, mu mel ni dañuy gën a bóof ci biir askan wi. Kon dégg ngeen ni ko Serigne Bassirou Diop Gelongal waxee. Sëñ Bassirou Diop, ñu ñëw ci jigéen bi nga xamante ni dafa taxaw ci wàllu am doom. Yow it nga am ci jagle lool nag, mu nekk li nga xam ne ñu bari dañuy dem lu ñu laal foo ne sa spécialiste, loolu nga gën a mën. Jigéen bi nga xam ne dafa taxaw ñàkk am doom, lan mooy waral loolu?
Waaw, loolu ba tey point bi ñu jigéen ñi daf koy waral, muy rab daf koy waral ci jigéen, daf koy waral ci góor. Waaw, mooy li ma wax sànq rek ci wàllum ñaan. Tey bu fekkee da nga ñëw ne ma dama sëy nangami at aw ma doom te dama ko bëgg, li may njëkk a def mooy xool ba pare lan moo ko waral, parce que feebar da koy waral. Tey su ma la xoolee, bu dee feebar hôpital moo ko waral, boo ma doon jox ay millions du ma ko laal, dama naan la demal hôpital ñoo lay faj, man du ma la faj, parce que man ci dëgg laay dox te du ma lekk lu lewul, du ma caaxaan, du ma tappale. Bu dee nag mën naa koo faj, ma ne la mën naa koo faj, dama koy faj. Waaw, ñaar moo koy waral ci yoo xam ne daf koy waral ci doomu aadama bi, muy rab wala ndoxum siti wala feebar boo xam ne dañ koy tuddee kii kyste wala xeet fibrome wala yu mel noonu, daf koy waral ci jigéen. Bu dee kyste wala fibrome yooyu, ñun am nañ ci ay garab sax, mais li ci gën a wóor ñun dañ naan la demal hôpital ba pare. Mais bu dee siti ak rab nag moom, si kàttanu Yàlla maa koy faj, maa koy faj. Bu dee taxaw la nag spécial, maa koy faj. Loolu la Yàlla dogal. Buñ ci jëflantee 3 weer da ngay jël ëmb, te mën naa laa wax sax doom bu lan ngay ëmb. Waaw, mën naa laa wax doom bu lan ngay ëmb, te moo paree danaa la diw nga koy tudde. Waaw, loolu maa ko sañ, gaa yi sañuñu ko.
Mbokk yi,
Xam-xam dañ koy jàngi mun taxaa, loolu la Yàlla dogal. Xam-xam dañ koy jàng, nit du tell tellee ko rajax rajaxi rek, da ngay jàng ji xam-xam ba mu wér këng, ngay def di dindi. Koo jëflanteel mu kontaan, yanu ko neen indil la. Loolu mooy li wér. Ba ma gëjee def émission ëpp na ay at, toog ci plateau ni di def émission yàgg na lool, te lii laay dundee. Kon maa ngi jëflanteeg nit ñi, fu ne la nit di jóge, ku ne lañ may booleel, diw sàngama ma booleeg yow, nee na da nga koo defal nangam. Ma ne alhamdulilah, Yàlla moo man. Bassirou Diop Gelongal manul dara, am ndongo la bu xeebu rek, mais lépp ci dëggu la ak jubal ak teg ko ciw yoon. Loolu mooy li wér. Koo jëflanteel rek dina kontaan te dana indi keneen. Loolu mooy li am solo, te man loolu laay dunde, noonu laay doxe. Waaw.
Mbokk yi, jëf xam ba noppi daal di jëf, yaakaar naa lu am solo la. Dégg ngeen ni ko Serigne Bassirou Diop Gelongal waxee, mbir mi du làmbatu, ab njàng la, njàng la, xam-xam gi nga xam ne suñu borom itam baaxee na la ko. Jërëjëf sëñ Bassirou. Mu mel dañuy ñëw ci bu ñu jógee foofu tamit, am na li nga xam ne tamit dama ci dal directement, muy càngat gu doy waar gi. Mu càngat goo xamante ni sëñ Bassirou, yaakaar naa ni laal ko nag yombul, waaye ku ko laal da nga xam ne laal nga. Yaakaar naa ne boobu nga ne 2025 bi sax nga ko naroon génne, waaye yaa ngi koy baaxee askan wi ci katu at bi ñu ne.
Dëgg la de, moom kay xanaa dama cee mënta ñàkk bañ a wax rek, waaye sax mën naa ne du lu ñuy wax ci plateau, ndax lu doy waar la daal, loo xam ne moom wax naa la fi ma ko jëlee.
Mais loolu ndono la wala njàng la, nu mu demee?
Non, loolu moom ndono la, loolu du ko tëb def ko, ndono la. Parce que man sama baay wax na ma fi mu ko doonee. Waaw, ci maamam la ko doonee, ndax man sama baay nee na ma moom bi muy lasraar boobu muy sàmm, mais Yàlla moo ko dogaloon moom mu bëggoon ko dem di ko gëstu boole kook sàmm. Waaw, ay année bu yàgg la ma wax. Léegi nag nee na ma ci jamono yooyu lañ ko jox sangat boobu. Maanaam Muntaxa, soo gisee mag ñi dañ daan toog muy dox, toog muy dox duy caaxaan. Loolu nag daa am ci looy bóof. Sangat bii buñ la ko liggéeyalee, bépp araf bu nekk ci alxuraan da ciy bokk, bépp araf bu nekk ci alxuraan daf ciy bokk. Man naa laa jox li mu arafu alxuraan yi lépp da ciy bokk. Ñu ngi koy booleek rand, garabu rand, 5000 doom lay àndal ak 900 ak la cay topp, dañ ciy def kot. Waaye barki Sëñ Tuubaa mi ma yaakaar, képp ku Yàlla dimbali ba nga am ko ah.
Waaw, mais sëñ Bassirou, ñi nga xam ne ñoo ngi fiy jege la, seen xel day dal, waaye ñi nga xam dañ laa sori newuñu fi, nu ñuy def?
Dañ la koy yónnee. Maanaam rand doom yi day sew. Rand fi mu toll nii, garab gi boo ko gisee, doom bi day mel ne benn genre doom bu mag nii, boo ko tojee day nekk ci biir. Du noonu loo xam ne day baree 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 bari ba dutu ko mën a yónnee. Képp ku nekk Espagne, Italie, foo mën a nekk, Amérique, foo mën a nekk, soo ko soxlaa, buñ ko liggéeyee ba pare, lépp lépp xaj na ci enveloppe bu 100 francs bu mag. Mais cey Muntaxa sangat boobu, ku yàlla dimbali ba nga am ko, bu ma neexee ne la bul ñaan looti de. Barki sëñ Touba, boo ko amee, li nekk ci alxuraan a fa ne di mbooti alxuraan yépp lañ dajale, mu ñu boole kook ya mu war a àndal. Loolu nag du ay caaxaan, du yëfi gone. Damaa amu fit sax di ko wax ci internet, mais du yëfi gone. Barki sëñ Touba, ku yàlla dimbali ba nga am ko, ah, man ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax. Bu dee wàllum wërsëg, kaaraange, ubbeeku, bayre, maanaam loo maanaam complet la, total, jeex na. Nañ ci def code. Ku yàlla dimbali boo ñu woowee, ñu xool nuñ ciy jëflantee.
Alhamdulilah.
Waaw.
Mbokk yi, mu ngi fi rek di dimbalanteeg askan wi. Serigne Bassirou Diop Gelongal, jërëjëfati. Yaakaar naa dégg ngeen càngat gu doy waar gi nga xam ni wax na ko, waaye itam mu nekk li nga xam ne ndono la. Waaw, ndono gu doy waar, dégg ngeen ko itam. Nee na sax du li ñuy wax ci internet, waaye nag ñu di ko santaat bu baax ba mu ñu ci baaxee tuuti. Sëñ Bassirou, jigéen ñi nga xamante ni parfois ci biir néegu sëy, ñaari way dencante, jëkkër ak jabar, muy ñaari way dencante yi nga xam ne léegi dañuy dem ba mu yàgg ci départ bi, mbir mi départ bi, njëlbeen bi dina neex, mais da ngay jékki-jékki ku jigéen ki wan ginnaaw borom këram, wala ku borom kër gi wan soxnaam wan ko ginnaaw. Sëñ bi, mu mel ni sëy daal dañ leen ñàggatul. Lan mooy problème bi?
Waaw, mooy li nga mujjee wax rek, sëy dañ koy ñàkk. Te it Sénégal fii buy neex rek doo leen dégg, doo leen gis. Bu naqaree nag nga commencé leen dégg, commencé leen gis. Ñaar da koy waral. Nga takk soxna ndeysaan mu neex lool, ngeen di sëy ci jàmm, nga dugg ci beneen jabar, jafe-jafe commencé am. Maa ngi ciy am ay camp yu dul jeex. Démb rek am naa ci koo xam ne mu ngi Italie, nee na ma jëkkëram du ko sax tudd pour l'instant nii, ñu war ko cee liggéeyal. Mais nag yàlla dafa dogal ne moom loolu day suñu yëfi bopp. Loolu ba ñuy gone lañ ko doon liggéey, ba ñuy gone lañ ko doon liggéey. Liñ ci lu ne lañ ciy def lu ne. Waaw, képp koo xam ne ku jigéen la, sa borom kër xëy xëy wan la ginnaaw, wala mu takk jabar, beneen jabar bàyyi la noonu, lijjanteetu la, parce que loolu am na loo xam ne diine moo la ko may. Parce que nit boo ko takkee da nga koo war a yor. Jigéen boo ko takkee da nga koo war a yor, di ko dundal, di ko yor, di ko nekk ak moom ensemble, di def ak moom lépp. Léegi nag bu yàlla dogalee mu wan la ginnaaw, boo ma woowee téléphone, ci kàttanu yàlla laa la wax de, 3 fan laa la may, dana la jox bopp, loo ko wax dana ko def, loo bëgg dana la ci fekk, te dana dox ci say waaw, dana moytu lu baree bari.
Mais sëñ Bassirou, li ma jaaxal, doomu aadama nag dafa yàkkamte de. 3 fan yi ngay joxe délai boobu jaaxal na askan wi.
Xam nga loolu xam-xam la. Xam naa ki ma doon, xam naa li may liggéey, xam naa li ma mën. Mais nag à une condition: bëgguma nga ñëw rek pour bëgg a torturer sa jëkkër wala bëgg a nopp sa jëkkër di ko def loola neex. Déedéet, man dama koy gëstu ba mu leer, nga wax ma lu leer, parce que nag boroom xam-xam laa te duma ab jaayil. Te it bu ma xasee xam say tur ak yooyu, dinaa xam carrément yow mii lan nga nar, parce que am na loo xam ne kenn du ko def, te man lu neexut yàlla du ma ko def. Waaw, mais ci kàttanu yàlla, bu loolu amee, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, 3 fan mu jox la bopp, di dox ci say waaw, di moytu say déet. Dañuy liggéey fas bi, dañuy liggéey yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ jëflantee di nga ko xam bu soobee yàlla.
Alhamdulilah. Mbokk yi, mel ni waxtu bi li ñu desee bareetul. Serigne Bassirou Diop Gelongal, muy jotaay bu am solo tey. Gis ngeen ni ñu ko waxee itam, yàgg ko wër ay at daanaka, ñu ngi nii di jëflante, waaye tey la yàlla buur bi subhanahu wa taala dogal li ni mel. Numéro téléphone yi gis ngeen ko ci baaru écran bi, 78 016 56 72. Numéro yi itam am na WhatsApp, wala beneen numéro bi 76 300, maanaam 300 35 72. Di leen fàtte adresse bi nag, mu ngi fii ci diwaanu Dakar, Guédiawaye, amoo 4 marché Mame Diarra. Sëñ Bassirou, mu mel ni dañuy ñëw nag ci laaj bi nga xam ni muy wàllum néew kattan. Néew kattan nekk li nga xamante ni lu complexe la. Am na ñoo xam ne ñoo ngi toog ak ñoom ba léegi fu mu nekk nii, dem nañ xëy na amaana demaguñ ku leen yàlla booleel, ba léegi ñu nekk ci jafe-jafe. Loolee mu nekk loo xam ni ab phénomène mondial dafa xaw di gën di bëri ci jamono. Wàllum néew kattan tam nga ciy traité, yow it nga ciy joxe ay mbir yu am solo ci wàllum biiw. Ñuy ñëw ci wàllu boobu, parfois nga dégg ñu ne la rab sax da koy def, mais ñu bëri dañuy bëgg a jël lépp rek sànni ko rab.
Dëgg la, mais lu ci ëpp nag du doon rab, feebar lay doon parfois. Mën a doon nag rab ci nit parfois, mais yooyu ñun dañ koy xool bu boobaa, parce que am na nu ñu ko nit ki di expliquer, dañuy xam ne lii rab moo koy waral. Bu boobaa moom dañ ko ciy ñaanal ba pare jox ko garab. Mais nag bu fekkee koo xam ne day foo wala yu mel noonu, loolu feebar lay doon. Kooku lu ñuy traité la. Traitement bi ñu lay jox, boo ko jëlee tey, suba, ginnaaw suba, troisième jour laa la wax de, commencé yëg sa bopp ba maara day taali. Bu fekkee sax koo xam ne néew kàttan bi sonalu ko lool lool, daa bëgg a yokk cere dolli ñeex rek, benn fan bi mu ko jëlee tey, mu jël ko ci suba, jël ko bëccëg, guddi, macha allah, soxna si day kontaan lool, day neex loolu. Moom amul ay produits yoo xam ne Day xaar tey suba, déedéet. Te lu simple la. Benn kuddu ngay jël suba balaa ngaa ndékki, boo añee, boo reeree.
Mais parfois ci wàllum néew kattan, bu fekkee ci domaine feebar la comme ni nga ko waxee noonu, la plupart lan mooy sabab yi léeg-léeg?
Bu dee ci domaine feebar la, mën naa jóge ci ndoxum siti, mën naa jóge ci hémorroïde, mën naa jóge ci ay ballottement. Yooyu yëpp ay traitement spécial la. Bu ci nekk ñun dañ koy traité, am nañ garabam. Mooy li ma la wax sànq rek, boo ma woowee téléphone ne ma dama soxla garabu néew kàttan, dinaa la laaj lan moo nan la lay arrivé ak lan ngay sentir ci sa yaram ak lan ak lan. Mooy exactement. Bu fekkee ne koo xam ne dafa ñëw ba ci manit, dinaa ko poser question mu tontu ma. Dinaa xam ni may jëflante ak moom, parce que man xam nga lu sama problème mooy damaa bëgg ndam. Man damaa bëgg ndam. Man loolu mooy sama objectif àdduna. Moo tax damay bëgg toujours su ma jëflanteeg nit ki rek mu kontaan. Lu lee la ma nit ñi di defal, barki Cheikhul Khadim, lii ma sol nii 7 mètres yi jasineer la. Nit a ko jëndee Italie, barki borom Touba, yónnee ma ko, teg ci xaalis bu bari ne ma ñaw ko. Te ci lu mel nii rek, ndax man ndam rek lay wër. Ñu jëflante ci wàllu lasaraar, wàllu ñaan, lépp suñ borom def ci tawféex, mu yónnee ma lii ak yeneen teraanga ak yeneen ak yeneen yu ma dul wax. Barki borom Touba, yeneen.
Mais dama dégg parfois ñu bëri dañ koy d'accorduñ ci, xaw ma nag ndax yow ci loolu tam dañ ciy ànd, maanaam yokk saakara, ñu bëri dañ naan la loolu mbirum ngengu la, loolu moom du lu wér. Yow ndax ci yoolu ñooñ nga ànd?
Déedéet, du ma ci ànd, parce que li may wax toujours rek, yàlla suñ borom feebar bu mu teg doomu aadama bind na garab bu ko war a faj. Amaana nga xam ko, amaana nga ñàkk koo xam, mais lu mënul nekk amul. Yàlla lu ko neex lay def, fa xaalu li ma yurit. Yàlla mooy dogal, te dogal na léppit, moo xam ñun lu ñu gëstu ba àgg ci la wala lu ñu àggagul. Kon nit bul ne mënul nekk. Xam nga lu nit sañ mooy gisuma, mais nangam mënta nekk kenn du ko wax, parce que yàlla moo maye lépp. Yàlla lépp la maye, desewul dara, maye na lépp. Kon nit ki mooy gëstu ba àgg ci rek, mais si kàttanu yàlla loolu moom nekkatul phénomène ci man, yokk awra, parce que dama ci jëflanteel ay centaine de centaine de personnes, muy nit ku ñuul, muy nit ku weex, muy naar, muy tubaab, barki borom Touba. Kon loolu moom man nekkatul sax man kaa bu ma déggee ku koy wax sax ree la may def, ndax day doon loo xam ne yàlla moo dogal ma maîtriser ko, xam ko, man ko jëflanteeg nit ñu dul jeex. Billaay, résultat yi wala témoignage yi mu ngi ci sama téléphone bi fees dell. Kon loolu moom nekkatul loo xam ne lu may wax la wala lu may détail. Ku ma xam sax xam nga ma ci. Waaw, ma jëflante ci ñu baree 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 bare, jafe-jafe bu ci waaye am si wàllum néegub sëy, si côté boobu, bu ñu yàlla dimbalee nga déggoog man, di nga sant yàlla. Li may wax toujours nag, man ku yàlla nër sa dimbali dëgg doo ma xam, ndax man njariñ laa lu dut lor, te suñ borom daa dëxëñ ci man lu baree bari loo xam ne billaahi du ma toog fii sax di ko wax. Mais nag ku yàlla dimbali ba nga woo ma téléphone wax ma sa jafe-jafe, muy ci wàllum ñaan wala wàllum feebar, billaahi wal asim, suñ borom dina la defal tawféex.
Macha allah, sëriñ Bassirou Diop Gelongal, waxtu bi daanaka dab nañ, waaye fi may tëjee rek benn laaj yu mënta ñàkk, ndax soxna yi moom dégg naa da ngay xaritu soxna yi, ñi nga xam ne dañuy bañ a am wujju, daanaka daal ñi nga xamante ni daal ñàkk am li nga xamante ni daal melokaan muy wàllum forme, nga yor ci tamit ay bio, loolu tam sëñ Bassirou, loolu moom ndax réellement moom dañ ma koy géewee ci suuf, ndax dafa mel yaa ngi leen di jàppale ci suuf de.
Ah, doy na waar de. Maanaam wàllum soxna yi moom, xam nga jigéen ndeysaan dafa bëgg forme, te it ñun dañuy bëgg dimbali ñëpp, te it bu la yàlla mayee xam-xam da ngay dem gëstu ji, te it boo gëstu jee nga partagé ko ak doomu aadama yi, parce que àdduna kenn ku nekk ak li la yàlla jagleel. Ñun nag domaine bii ci la ñu yàlla nattu, moo tax duñ ci tàyyel, du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, di ci insister saa su ne pour mën a satisfaire doomu aadama yi. Ñu ciy liggéey benn produit bi ñuy wax taaru jigéen, mu yokk fes ak ans, maanaam lépp loo xam ne jigéen da koo soxla ci forme, jërut muy dem ay Tunisie ay nangam ak i nangam. Suñ ci jëflantee une semaine, soo commencé utiliser produit bi une semaine, da ngay commencé di sentir sa bopp, sa forme mi ngi yokku, yére boo amoon daf lay commencé di xat. Am na beneen nag bu muy àndal boo xam ne prise de poids la tudd. Bu dee koo xam ne dafa nàmpal ba jeex, wala mu xalaat wala yu mel noonu, wala mu jóge ci feebar, boobu lay jël, meew lay àndal, boole ñaar yooyu. Mais si kàttanu yàlla bu ko defee une semaine laa la wax de, xam nga man samay mbir da dul yàgg. Une semaine moom muy commencé gisal boppam, day woote fu mu mën a nekk, day woote moom commencé gis loo xam ne mosu koo gis ci àdduna. Waaw, ak beneen boo xam ne dafay dox ci wàllu jigéen boo xam ne kanamam dafa yaatu, sakaram, loolu day dem ba dootul yëg bànneexu sëy. Am nañ ci boo xam ne moom 5 fan la koy utiliser, li des ci produit bi mu denc ko.
Da koy tëj ba mu mel ne gone kuy doog a dugg ci néegu sëy. Kooku moom 5 fan yi du ko romb. Ak ku mën a doon nag ak noo yaatoo, 5 jours laa la may, bul continuer, dencal li ci des, waaw.
Yaakaar naa am na solo, sëñ Bassirou Diop Gelongal. Bég nañu, bég nañ ci jotaay bi, bég nañu itam ci gise bi. Yaakaar naa ni jot la yombul ndax sa génn itam bariwul. Yaakaar naa ne askan wi itam ñu ci bëri bëri nag doon la wax ñu itam ñuy def ay recherche ba gis la, waaye nga nangul ñu lii nag, waaye topp nañ la lu yàgg yàgg. Yàlla xam na ko, waaye tey la Yàlla ko dog, Yàlla buur subhanahu wa taala dogal li ni mel. Looy tàggatoo?
Waa, xanaa di santaat Yàlla bu baax, di nuyu mbooleem ñi may seetaan ci Sénégal ak ci bitim réew yépp, di leen jaajëfal, di wax comme li nga wax sànq rek, yàgg nañoo bëgg jataay bi, waaye tey la ko suñu borom dogal. Ndax comme li ngay wax rek, man sama toogaay bariwut, la may faral di génn lu bari. Et puis ñu doon nit ñoo xam ni maanaam dañuy dem ba dañuy gis yoo xam ne ci internet wala yu mel noonu daf ñuy xaw a découragé loo ci lu baree baree bari. Ndax ku ne xam na ni jamono ji nit ñi naxe wala ñuy tappale bari nañ ci internet bi di def naka su dul noonu, te it amul solo. Àdduna li am solo mooy booy lekk dërëmu nit, na nga fexe mu doon lu lew, na nga fexe lu mu doon loo xam ne ci lu leer nga koy teg, ci daray caaxaan doo ko ci def, ci daray tappale doo ko ci def, da nga koy def ngir jëflanteek moom te Yàlla tax. Te booy jëflanteek moom it nga fexe jëflante ak moom ci lu leer. Loolu mooy li am solo. Di sant ñëpp, di nuyu sama ay waajur, di nuyu sama sëriñ, di nuyu samay mboolem xarit, di nuyu sama client yépp ci biir réew mi ak bitim réew, muy Amérique, Canada, France, Espagne, Italie, Allemagne, Belgique, partout ku ci fu ci nekk am naa fa ay nit yoo xam ne maa ngi jëflante ak ñoom ba ci biir Sénégal gi, Côte d'Ivoire, ba Ghana, ba Cameroun. Maa ngi fa am ay ñoo xam ne Yàlla xam na ko, li ñuy waxante man ak ñoom sax dégguma ko, mais damay ut ku may traduiral, te Yàlla xam na ko ñu ngi jëflante, ñuy kontaan, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf, sant nañ ko, gërëm it itam bu baax a baax di Serigne Bassirou Diop Gelongal, ñu di ko sant bu baax mbokk yi. Yaakaar naa ci yar weeg dal wi, waaye itam ci xam-xam gi nga xam ni itam ak ndono ak njàng, ñu di ko ci santaat bu baax a baax a baax. Di leen fàttali rek ni adresse bi rek Guédiawaye la, amoo 4 marché Mame Diarra. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi, yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 78 016 56 72 wala beneen numéro bi 76 303 00, maanaam wala 35 72. Numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.